Comme par exemple ku la envoyé yow benn somme d'argent bi, bu defee kii bi code promo bu Sans Limite, ndax dafay am 10 euros.
10 euros, waaw.
Bu defee beneen transaction itam dafay amat beneen 10 euros.
Waaw.
Kon transaction boo def
transaction boo amee code waaw, da ngay am 10 euros yu ñu lay defal.
bu am code Sans Limite, Yóbbante bi àgg na, waaw.
Voilà, mu ngi noonu et c'est important ni nga ko waxee noonu. Ñu daal di koy bàyyee xel noonu. Waa Lebal ma aussi.
Lebal ma kenn du ñoom.
Waaw, ñu leen di gërëm, di leen sant bu baax, suñu partenaires yooyu nga xamante ni ndimbal lañu ci askan wi. Ah, ñu ngi may fàttali sax ni léegi Lebal ma disponible na ci App Store. Ci ñi nga xamante ni ñoo ko bëggoon di am, parce que ci Play Store rek lañ ko mënoon télécharger. Léegi nag am na possibilité ci ñi nga xamante ni bëgg nañ ko am ci App Store, ñu dem télécharger ko. Su ko defee, li ñuy soxla ci ay produits électroménagers nga xamante ne souvent dafay cher, am nga possibilité leb ko di ko fay ci anam goo xamante ne du métti ci yow. Donc ñu leen di gërëm, di leen sant bu baax ci gunge bi. En tout cas gërëm ñëpp, sant ñëpp daal. Salma Ibrahima Fall.
Mu ngi noonu ay Pape Cheikh Sylla sax déjà introduire nañ ko. Dama koy nuyu bu baax a baax, di ko féddali tey suñu mbégte ak plaisir bi nga xamante ne am nañu ko ci retrouver ko si suñu plateau, parce que comme ni ñu koy waxee rek, dañu door ci ay ci peggam, jàng bu baax a baax à travers moom ni mu doon doxee ci éthique, ci déontologie, waaye mën liggéeyam ak amour bi nga xamante ni moom la ci doon defee. Donc aujourd'hui, des années après, bu ñu bokkee plateau, mënuñu lu dul rafetlu ko. Dañ lay dalalaat encore une fois rek, ah, nga nuyuwaat une deuxième fois.
Salma Ibrahim, mais ñu ngi leen di nuyu bu baax. Yow yaa généreuse rek. Moo tax témoignage yi Pa Ousmane, Ngoné Saliou, seen générosité ngeen di exprimer nii. Lu am solo la et ça nous touche. Et loolu kilifa.
Yes.
Ñu ngi leen nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay, grand.
Bon, gis naa rakk yi fu ma dem, respect bi nga xamante ni moom lañ may delloo.
C'est normal.
Bon, on n'en donne pas l'air, mais on est une personne très très pudique, ba yenn saa yi daf ñuy xaw a kii tuuti. Mais bon, dinaa def comme Ngoné Saliou tey quoi, kii yëkkati épaule yi, jaay affaire quoi. Mais ñu ngi nuyu bu baax kilifa, parce que dañ ko respecter en tant que personne d'abord, respecté ko en tant que citoyen sénégalais boo xamante ni côtoyé naa ko ci wetu ñoom seen groupe yëpp. Kilifa moo toog sama wet tey, mais mënoon na doon Fadel Barro, mënoon na doon Thiat, mënoon na doon keneen ak keneen ci ñoom. Mu doon ay nit yoo xamante ni daanaka dañoo màggandoo ci la vie active. Su ma juumulee, depuis 2011 la woon ba ma leen di fekk seen QG Parcelle, di si def un grand reportage. Ma ñëw ndem si Yàlla si Lamine Niass, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal, mu yaa Y'en a marre, ay xale yu baax lañu, sont braves, mais nag dañ leen beral loxo. Ah, sama place Tahrir bi Y'en a marre gën a jox sax temps d'antenne. Ma ne ko non, góor gi yow. Après on en a ri. Xam moom nag, on était très close, daf ma bëggaloon boppam ndeysaan. Mais kilifa ci ñooñu la ñoo xamante ni ñoo duggandoo presque dans la vie active ci yenn proportion yi. Bokk na ci ñi nga xamante ni les Sénégalais yoo xam boo génnee biti réew dañ lay poser ay questions ci ñoom. Donc nga répondre ci ak fierté. On a toujours eu ces rapports professionnels et convivial. Bu dëgg jotee tamit ñu waxante quoi. Bu dëgg yenn saa yi mu jaar nii, ma jaar nii, caat jaar na le, ñu waxante dëgg, mais en gentleman, en gentleman. Fadel Barro laa ci gën a mën a waxtaan na nag quoi. Xëy na maag moom.
C'est un père quoi.
Waaw, moom moo gën a mooy kilifa, mais kële moo gën a sage quoi.
C'est un confrère quoi, entre journaliste bi la.
Moom laa gën a mën a échanger ci en off. Mais kontaan ci teew fii si plateau bi. Liñ fi wax yëpp, Yàlla na doon njariñ. Et Yàlla nu mu ñu suturaalee ba nit ñi xëy na suñuy ayib sax gisuñu ko wala duñ ci duut baaraam. Li positif la ñuy gën a gis. Waaw, ñu ngi sant Yàlla ci sutura boobu. Di ko ñaan mu gën ko yaatal si suñu jëmm yu tuuti yi.
Ah, mu ngi noonu. Alors tout à l'heure Pape Ousmane dina dikk ci menu bu am solo bi nga xamante ni tous les soirs daf ñu koy servir, di waxtaane li nga xamante ni moo di actualité. Mais xam ngeen ko aussi, Ngoné Saliou day dikk ci actualité yi nga xamante ni moo gën a saillante. Alors mu ngi doon topp depuis lors mbirum homosexualité bi. Mu mel ni Ngoné, depuis lors nag yëf yi mi ngi gën a yaatu, parce que démantèlement bi aussi ñu ngi koy nemmeeku un peu partout. Nga war a dikkaat aussi ci kaawu.
Zal Mbaye Dabakh ak ki nga xamante ni moo di Zo Balde. Mu mel ni daal dinañ leen di mettre sous mandat de dépôt.
Est-ce que duma la ko joxaat ñu bokk kii bi?
Ah waa kay yow.
Jël chaque jour.
Ayca ayca.
Sama koor ren gi itam yal na ma ci Yàlla dimbali.
Day na waar loolu.
Alors Salma, ni nga ko waxee, gis nañu ne boobaak léegi foog naa ne ñi ci teg loxo bari na. Ni nga ko waxee léegi, kii di Dabakh, Zal Mbaye ak Mansour Balde, ñu gën koo xam ci Zo Balde, placé nañ leen sous mandat de dépôt fii ci tribunal bu Pikine Guédiawaye. Waaye dafa am nag leneen loo xam ne daf ci daal di bees, parce que dafa am ñeneen ñoo xam ne dañoo njott ne borom ñaari tur yi lañu, waaye jàpp nañu ci ñett. Bokk na ci koo xam ne mi ngi am 43 ans ak ki nga xam ne jàppoon nañ ko mu am 52 ans. Ñuy fàttali ne ginnaaw bi nga xamee ne nag yëf yi dafa am fii ci Dakar, dem na ba foofee nga xam ne moom mooy Saint-Louis. Foofu itam gis nañ ne daal autorité ya ña ngay def seen kéem kàttan ngir identifier waaye itam interpeller képp koo xam ne jàpp nañu ne mbir mi dañu ciy daal di tudd. Ramification yi nga xam ne defoon nañ ko fii itam ci Dakar, gis nañu ne Libération li mu wax ne teg nañu ko muy lim gu takku ba ci 28 personnes yoo xam ne placé nañ leen sous mandat de dépôt. Daf ci am nag 8 personnes, maanaam juróom-ñett ñoo xam ne dañoo am jàngoro, waaye ñoom itamit daal ñii di section de recherche bu Saint-Louis ñoom ñoo leen teg loxo. Ginnaaw brigade de recherche bu Kër Massar ak Touba, section de recherche bu Saint-Louis daal dinay démanteler ab réseau boo xam ne dañuy yëngu ci wàllum borom ñaari tur yi. Ginnaaw interpellation ñett ñu ñu identifié, keneen ngi tudd Afal, keneen ki tudd O Mbay, keneen ki tudd MJ, gendarme yi dañoo procéder à l'arrestation de cinq autres mises en cause, muy Seck di ab boucher boo xam ne mi ngi am 31 at. Moom nag dafa sax am soxna. Sène di ab tailleur bu am 29 ans, kooke itam moom célibataire la. Ñang 37 ans la am, moom ab marié la. Des Seck maçon la, 37 ans la am moom itam, waaye itam am na soxna. Ak Diop mii nga xam ne ouvrier la, 33 ans la am, waaye moom célibataire la. Ñoom ñëpp ña nga dëkk foofee ca Saint-Louis, waaye différents quartiers yoo xam ne bokkuñu fa ñu dëkk. Au total daal juróom benn ci réseau boobee placé nañ leen en garde à vue, di leen toppee association de malfaiteurs, acte contre nature, transmission volontaire du VIH. Ñett ñiy njëkk jàpp nag, ñoom dañoo wax ne am nañu jàngoro jile. Yeneen juróom yi nag soumettre nañ leen à un test de dépistage, di xaarandi rek li nga xam ne moom mooy résultat yooyu. Procureur de la République bi nekk tribunal de grande instance bu Saint-Louis informé nañu ko ci fait yooyu. Enquête bi ñu ngi koy wëyal, waaye gendarmerie nationale mi ngi réitéré détermination am ngir xeex lépp loo xam ne délinquance la ak criminalité fii ci Sénégal.
Mu ngi noonu, Ngoné. Alors mu mel ni yëf yi tout le temps mi ngi amaat suite, parce que ñi nga xamante ni ñoom la ñu gën a ràññee seen tur nekkoon ci réseau yi di Zal Mbaye et autres, ñoom it tamit am na beneen sort boo xamante ni je pense que teguwaat na ci seen kaw, comme ni nga ko waxee tout de suite. Xëy na ñu interpeller suñu ay invité par rapport ak cette actualité. Et Kilifeu, depuis lors, est-ce que dégg nañ la nga wax ci sujet bu ni mel? Naka nga ko jàngatee? Waaw, lu ci sa gis-gis par rapport ak rebondissement yi nga xamante ne tout le temps mi ngi ci am?
En tout cas mbir mi moom, c'est quelque chose que su ma toogee di ci fikuru ba mu yàgg, damay dawaat sax génn. Waaw, maanaam di ci xalaat nan la nit mënee dem ba yegg ci foofu quoi. Xam nga, tu sais, gis nga Salma, tout ça c'est de la perversion. Tout ça c'est de la perversion. Le pays où beaucoup de Sénégalais sont devenus très pervers ci lépp, pervers ci lépp, pervers ci waxal nit lu bon, pervers ci iñaane nit, pervers ci yàqal nit. Perversion moo dem ci lépp. Lii di feeñ, mais fuñ ci topp tey, le pays va mal. Jikko yi ñoo yàqu, xol yi yàqu. Bu xol yi yàqoo rek, xel yi day yàqu, te bu xel yi yàqoo dañuy nekk ay.